Loolu moo tax Xaadimul Mustafa mi nga xam ne moom dafa ñëw ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata ul ghara wa inni ahmadu. Lépp loo xam ne lislaam andi na ko, sama sang ba di Rasulullah jàngale ko, maa bëgg a jiitu ci ñu koy dund, dundal ko man ak sama njaboot. Loolu moo tax bi mu ñëwee te yoonu murid juddoo ci Mbàkke Kajoor, fa la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Ñi nga àndal bu leen yar ci ay théorie kese ak njàngalem kese, mais na nga leen yar ci yitte nag jumat sëkk, defar seeni jikko. Ba yoon wi sosoo, li mu njëkk a def nag te war koo taxawal mooy moo njëkk a gàddaay nag, muy laxas nag pour wuti nag ay jumtukaay. Mboolem foyer religieux yi nekk Sénégal ak Mauritanie, fenn fu nekk nag mu war faa dem seet la nga xam ne moom la fa fekk ci ay méthode ak ci programme ak ci jumtukaay yi xam-xam yoo xam ne yoru ko woon wala nekkutan fi mu cosaanoo, mu man koo dajale, sélectionné ca loo xam ne dana ko def muy ay jumtukaay yu ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne moo ko tax a jóg. Mu wax ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya ca bidaayatu suluk. Lu tax? Xatta yadiu kay laa yadiu umuri ithaaba li xusni zannin xaadar ihtisaaba. Gàddaay dem gisee ak askamara ci ni ngeen ko gisee ci Irwa u Nadim, dem ca gàdd ya ca gànnaar, Cheikh Sidiya, fenn fu nekk mu dajale la fa nekk lépp, seet la nga xam ne amal na ko ci njariñ, war na koo mën a am lu mu ko apporté ci message bi mu yor, mu andi ko. Waaye bi mu dellusee Mbàkke Kajoor gi yoon wi juddoo yi, gis ne kat li mu bëgg a liggéey ak fi mu bëgg a jaarale nit ñi, maanaam environnement ak atmosphère ba doon daw foofu permettre mu def kooku, mu laxas ñëw Mbàkke Bawal gi nga xam ne fa la cosaanoo, fa la dellu siwaat, toog fa ab diir. Loolu mënta sotti, mu dem Daaru Salaam moog ñim àndalan, jóge fa sanc Touba, jóge fa ñëw Mbàkke Bari. Fenn fu ci nekk nag ci déplacement am yooyu, muy garder rek principe boobu muy lam bëgg. Bu demee ba gis ne kat barab bii mënatu ko faa def, day toxal dem, day toxu dem feneen. Ba fi nga xamee ne nag fa la gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inni laka dahra soo saltan faqus bi yadi wa bil mulaqati jubli ayama samani. Ci ñaan ko nag lim bëgg ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah. Da ngeen ko ci ay waxtaan yu gudd luñ ci àgg. Waaye daal xamal nañ ko ne li nga bëgg mënoo koo amee fii ci biir réew mi ak sa dëkk bii di Touba. Mu ñaan boromam nag kon fu mu ko mën a amee rek kon na fa dem. Muy gàddaay gu mag gi nag nga xam ne lu defaru rek ca la defaroo, muy génn gim génnan dem Gabon, te muy loo xam ne moo ko ñaan, sabab sa dafa jaar ci Tuuba, ci tubaab bi rek. Sababu xaybati la wax anna Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Li tax ma gàddaay bàyyi ko fii ci réew mi génn mooy dafa am daraja bu rëy bu ma soxla ci Yàlla, boo xam ne li ma koy may ak fa ma ko mën a amee mooy génn. Bu ñaareel ba mooy sama xeet bii di nit ku ñuul ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Afrique, ñi ci Yàlla gindi ko nar a gindi ñépp, dama bëgg gindi ga jaarale ci sama loxo, ma jaar seen diggante ak sawara, jaar seen diggante ak fittey ëllëg. Wa an akoona xaadim saafi an liqami wa an akoona xaadiman fii daw mi. Kon muy gàddaay gu mag googu nga xam ne ca la defan. Ba mu demee ca la waxee li waral jotaay bii: fus la daa galwaa wa inda baxfali bi ma bii uniiru kulla maxfali. Nee na fa laa amee loo xam ne adduna bi li muy yaatu yaatu, lu roqe roqe, bërëb bu nekk ak réew mu nekk, danaa jël lumière leer bii yóbbu ko fa, ña nar a gindiku ñëpp dugg ci diine Rasulullahi, danañ gindi ko jaare ko sama yoon yi. Kon moo waral jataay bii. Kon gàddaay googu, kon bi mu ko defee ba loolu jàll, ngeen gis ne kon foofu la commencé inscrire nag gàddaay mu bokk ci principe bu yoon wi.
Ba noonu ko docteur Babou waxe, am na ca lool, bindal nañ ko ci immigration interne bi ak l'exode rural bi, waaye lam ci junj doy na. Liñ mën a wax rek mooy tey man day maa recensé sama bopp benn par benn ba recensé 500 dëkk ak 456 yoo xam ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa ak njabootam ak taalibe yi ñoo ko taxawal Sénégal. Te loola def nañ fa lii doog a xew léegi ñu naan décentralisation ak aménagement du territoire, parce que dëkk bu nekk bañ ko taxawalee lam aajowoo ci barab yu ñi toll ci jàng ak ñu yar leen ci diine def nañ ko fa. Def nañ fa ay tool yu yaatu yoo xam ne ña gàddaay ñëw fa ba ñetti génération tool ya mënuñu koo jeexal te muy suuf su bees teq. Waaye créé nañ fay réseau ci wàllu solidarité ak entraide ak fraternité boo xam ne itam ku gàddaay ñëw fa amatul dara lu aj si wàllu diine wala si wàllu àdduna looy soxlaati doo gisoo ñu taxaw temu fajal la ko ànd ak yow def ko ba mat sëkk. Muy loo xam ne tey boo gisee comme ni mu ko waxee tey bu ñuy wax ñoom ko pensé yooyu daan wax naa économie Sénégal 70% ci boppam économie muy bi aju ci wàllu mbay murid yi ñoo koy contrôler. Loolaa tax bu ñu demee itam ba ci l'exode rural gis ngeen ne maanaam immigration interne boobu moo vulgariser, favoriser l'expansion du mouridisme à l'intérieur du pays. Ba fii ne mën ngaa gis ne frontière mouridisme mi ngi yam sax ci immigration interne boobu yam. Ay Casamance dëkk yooyu nga xam ne immigré interne bi ci fa boo gisee li tax mouridisme néewoon fa ba ci jamono yu mujj yi mooy seex si ak ñu woon foofa. Waaye gis ngeen l'exode rural itam li mu kii ci développement mouridisme ci boppam ak li mu contribuer ci wàllu googu sur le plan économique. Dem nañ ba dañuy wax naa alali Sénégal ci yépp bool bool yi ñoo ko moom, te bool bool yi mooy taalibe Serigne Touba yi. Cosaanal tur yi dégg ngeen leeral naa ko ci màggal gi la ko waralan lu yaatu la woon. Tey waaye pour nga xam ko màggal Touba na ñëw nga dem ci marché yi nekk Dakar wala nga nekk ci grande ville da ngay jàpp ne kenn, wala nga dem ci centre d'activité yi nekk ci ville yu mag yépp da ngay jàpp ne kenn ku dul murit amut, ndax lépp dafay paralysé. Kon loolu wane apport bi def ci wàllu boobu. Waaye nag ñu ñëw nag ci biñ demee nag ba immigration nag bi ci des nag bi tax ñuy wax ñëw, ñu commencé jeunesse bi nag di commencé di Afrique. Ci ngay xamee nag li waral li xamee ne itam ku man lu say morom munut def lu say morom defut dafa am fuñ la féete. Bi ñu demee ba ci réewi Afrique yooyu tey muy Côte d'Ivoire ak Gabon 1963, Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak doomam ju baax ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma dañoo jóg tukki di seeti taalibe yi, daje ci Gabon, daje ci Côte d'Ivoire. Ñu dëppoo ci nag ne taalibe yi ak ni ñu fi nekkee nag nañ leen fi bàyyil dénk ak yóbbal boo xam ne danañ ko yóbbuloo ba faw pour mën a sàmm seen diine, bàyyi xel ci li leen tax a jóg. Ñu waxtaan ci biir Serigne Cheikh bi ni dénk ba dénkaane ba ñu jox ko Serigne Moustapha Abdourahmane Lo ak Baye Cheikh Mbuut, ñoom ñaar ñu toog war ko jot li taalibe yi, mu tënk ko ci juróomi tomb. Tomb bu njëkk ba mooy dañ leen a xamal ne leen na ngeen bàyyi xel la ngeen bàyyi gannaaw ak ña ngeen bàyyi gannaaw. Ña ngeen bàyyi gannaaw ña ci jiitu mooy ña leen jaboote woon di seeni waajur ak ña ngeen jaboote di seeni soxna ak seeni doom. Rikk waay, sori gu ngeen sori àll bu mu tax ngeen fàtte leen la war seen diggante ak ñoom lépp ci lu ngeen leen war a def na ngeen koy def nam mati. Lu ngeen te mënut na ngeen ko mottilee wax ju rafet ba ñu xam ne lu ngeen te defut itam ñàkk a man moo tee mu def ko, waaye fàtte leen taxul ngeen def. Waaye nag na ngeen bàyyi xerit li ngeen bàyyi gannaaw. Li ngeen bàyyi gannaaw la ci jiitu nag mooy seen réewum bopp mii leen Yàlla tànnal ak yoonu Xaadim Rasul wi ngeen tànnal seen bopp. Rikk waay, bu leen dem gannaaw mbukk fàtte ñaar yi, xam leen ne réew mii ngeen bàyyi gannaaw kat jàppale ne yéen a jiitu ci ñi ko war a suqali. Kon nag lu ngeen am bu leen ca fàtte seenum réew. Waaye yoonu Xaadim Rasul mii it lim dénkaane woon ci ay sémb njabootam gi taxaw ci, na ngeen xam ne yéen a jiitu ci ñi ko war a àggale. Kon nag lu ngeen am rek Na ci yoon wi am ab cër, na ci réew mi am ab cër. Kooku mooy tomb bu njëkk bi. Waaye tomb ñaareel bi nag mooy li leen tax a jógit, na ngeen ko bàyyi xel, muy am teraanga ju ngeen mën a sukkandikoo ba dund seen diine, sàmm seen ngor. Kon nag loolu lam laaj ci jom ak fulla ak fayda ak takku ak njàmbaar, na ngeen ko def ba mu mat sëkk. Waaye rek waay bëgg gaaw a am am bu gaaw te yomb wala te bari, bu mu tax mukk ngeen dugg ci lu ngeen war a dugg, bu mu tax mukk ngeen dugg ci lu ngeen war a dugg, wala ngeen di yëngutu ci lu ngeen war a yëngutu. Rek waay liggéey bi ngeen di def fii di ci yëngutu, na ngeen ca sàmmonte ak li seen diine bëgg ak lam bëgg, waaye na ngeen ca sàmmonte ak loi ak norme yi réew mi nga xam ne moom ngeen fekk tëral. Lépp lu diine bañ bu leen ko def, lépp lu loi réew mi bañ bu leen ci yëngutu. Loolu mooy la ci jiitu, muy ñaareel bi. Waaye ñetteel bi it, na ngeen bàyyi xel li ngeen àndaale fii muy seen diine ak seenub taalube. Li ngeen fi àndaale muy seen diine ak seenub taalube ak jikko yu rafet, muy tradition yi nga xam ne ak valeur yi nga xam ne diine nangu na ko. Rikk waay sori àll bu mu tax mukk ngeen def loo xam ne diine bëggu ko, bu mu tax mukk ngeen fàtte lii nga xam ne mooy seen taalube gii ak seen pas-pas, wala ngeen sàggane ko. Fu ngeen nekk na ngeen góorgóorlu bay dund seen diine, di dundal seenu taalube ca na mu ware. Muy ñetteel bi. Tomb ñeenteel bi nag mooy seen diggante ak ñi ngeen fekk si. Réew mi ngeen fekk si, ñu dalal leen, yaatal leen ba ngeen man fee am lii, man fee def lii. La war seen diggante ak ñoom ci sàmmonte ak tënku ci luwaay yi ñu tëral, ba bu ngeen bokk mukk ci ñi nga xam ne da ngeen nekk ay gan ñoo xam ne da ngeen di dem ba waa réew mi yëg ne xatal ngeen leen ci seenu dëkk ngir seen comportement ak seen melokaan. Loolu yi na ngeen ko moytandiku. Na ngeen fexe ba luy tax ngeen yaatu fii na ngeen ko def, ndax bari aana gan gu ñëw te yaatu ci barab, comportement ak melokaanam moo tax mu yaatu fa. Bari aana ku ñëw ci barab xat fa, te sa comportement moo tax nga xat fa. Bu juróomeel ba mu ne leen nag, juróomeel ba nag mooy li nga xam ne mooy jàpp de lii lépp, mooy boole seen bopp mu nekk benn, ngeen di fabandoo, di tegandoo, di dimbalante ci seen biir, di yërëmante ci seen biir. Lii rek mooy li nga xam ne su ngeen ko defee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Cheikh Moustapha Lo nee na dénkaane bii tey bañ ko bindee ba àggal, sëriñ Cheikh moo ko bind ci loxol boppam, sëriñ Mourtada signé ca. Sëriñ Moustapha nee na ci yoon wu mu doon tukkee Maroc, ay bagaasam réer ca la loola ànd, waaye deman na ba diisoo ak ñoom sax gën ko yaatal, tudde ko Saadul Muhaajir fi ardil mahjar. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, moom ak sëriñ Cheikh Mbuub ñoo ca dëppoo, kenn ku ci nekk na ma ko toxale ci yow noonu la. Sëriñ Cheikh Mbuub da ko daan fari ni alquranul karim. Bàyyi Cheikh Mbuub nee na bañ waxee loolu ba àggal, alaaji ku ñuy wax alaaji sëriñ Ñas moo nekkan représentant sëriñ bi foofa, dafa jooy tàllal ay loxoom sëriñ Mourtada, ndax biñ noppee dañoo wax ne lii ku ko déggul na nga ko jotti lii ku ko dégg fu tukkikat nekk. Alaaji sëriñ Ñas jooy tàllal leen seeni loxo ne leen ni ngi ñaan kay ngeen defal nu ci baatin ba sirru bi fu tukkikat àgg na la fa fekk ba ci ñi ñëwagul. Sëriñ Moustapha ne ba ñu noppee sëriñ Seex laaj kër ga ñu nekkan ndax yéen a ko moom, ñu ne de moomuñu ko. Mu ne leen nit fu mu nekk te xamul kañ la fay jóge, te yàlla defal ko fa teraanga ak yaatu goog lam man ca dëkkam ma nga ko fay def, day fexe ba wut fa lu moom. Ne ku ñu wax alaaji ma ngoone Géey, taalibu sëriñ Mortada, moo daal di yuuxu jaayante yëkkati rapide boo xam ne da daan transporté ci diggante région yi, ne jox ko sëriñ Mortada, ne ko def naa ko addiye, ñu dugal ko ci lii sëriñ Seex wax moo jiitu ci këru Treichville géey ñu jënd tey. Foofu la yëfee tàmbalee. Kon nag léegi nag ñu xam ne kon tey dafa wóote tey lii tey li ko waral dafa am lu ko lal tey. Dañoo amoon yóbbal, waaye nag nga dellusiwaat nag ci point yooyu benn par benn, seet lan nga ci mën a déggee nag. Kon